Génnee suma ñoom li Kaliphone génnee suma image. Kon man li may wax mooy na yoon def liggéeyam. Ki am dëgg nga moom ko, kiñ tooñ ñu xam ne moom moo tooñ, mu jàkkaarloo conséquence. Mbiram dëgg nag duñ ko politiser, duñ ko tribalise, mooy xeet wi wala nangam gëwma loolu. La ma waxoon ci Ousmane Sonko, Adji Sarr lay wax, fekkeewuma, xawma, su ma yoon nekku ci. Neen dem ñu àtte leen. Kaliphone it xawma, su ma kër leen ma bàyyi ba coow amee laa dem di àtte. May taal oto bi ngir dem police, ngir coow li bari na te sutura laa ci bëggoon, ndax kii jigéen la, kii suma xarit la. Ci laa doon wax ak xale bi, bi ma dóoree ma ne ko duma sa morom. Bi ma njëkkee dóor waxuma ko dara, ba ma dóoraatee dóor naa ko benn ngir mu bàyyi. Wax na ma kàddu, wax naa ko kàddu, waaye loolu tension mer la rek, ndax jotewut ak man. Bi mu ñëwee ci kër gi teraanga lañu seex, mu dem ma dem, xaw ma.
Yéen a ngi dégg. Day ñëw sama kër, ma sekk ak moom teraanga, mu dem ma dem. Yéen a ngi dégg wala déggoo leen? Nee na moom fi Adji Thiaré xamee ak Kaliphone xamu ko moom. Loolu la wax wala waxu ko? Sama gars yi bi damaa bëgg ngeen tontu ma, yéen waa commentaire. Moom waxu woon ni moom Adji Thiaré ak Kaliphone Sall ni ñu xamante moom xamu ko, yëgul tinut. Loolu la wax. Léegi mu jékki-jékki ne Adji Thiaré mbokkam la, Adji Thiaré jarbaatam la, jarbaat moom Adji Thiaré jarbaatam la. Lu mu wax fii léegi ne day dina ñëw sama kër, ma sekk ak moom teraanga, mu dem ma dem. Lii la wax moom, Adji Thiaré jarbaatam la, mu mën a bàyyi Kaliphone Sall jàpp jarbaatam di ko làmbatu ba koy dóor dóor yi metti, mu am mu ànd si dóor yi, dóoraale Adji Thiaré ba muy bëgg a dee, ba pare ëlbatiku nangu téléphone Adji Thiaré.
Xamuma bi seytaane ñëwee nag ba taxaw rek mu di ma dóor, loolu seytaane la, te xale la, jigéen la, suma àq la, man maa ko jégal ci xol bu sedd. Suma image bi Kaliphone jël te tàgguwuma ko, mu publier ko, amul ci droit, loi daf ko bañ, waaye man la concerné, baal naa ko ci xol bu sedd.
Jarbaatam jarbaatam la.
Li may woo doomu aadama yi Mooy comme man maa demoon fekkee lii mandu ci, naka ki nga xam ne fële nga toog ñu lay yónnee information par téléphone. Boo fekkee ñaari nit di wër garab, dëgg la ñu ngi ko yor, waaye ku ci jiitu mënoo koo xam. Su ma màndute ndax ma mayut ma ne kii a tooñ wala kii a am dëgg, ndax ba ma demee na ma leen fekkee, ku ne yaa ngi nàcc, ku ne sa kanam a ngi sagal, ku ne sa yére xaw na xotteeku, lu xew xaw ma, ku tooñ xaw ma, nuñ gisantee xaw ma, lu fa xew xaw ma, Yàlla laa ko bàyyi. Waaye li ma ci dugal man laay wax mooy dégg naa coow, kii jigéen la, Kaliphone suma xarit la, ma dem ngir àtte. Looloo waral ma dugg ci oto bi ngir ñu dem police. Bañ demee wax naa si suma PV la ma xam, mu jeex, ma toog suma kër. Te li ma def la nit ku baax war a def, la kilifa war a def, mooy coow am na nga dem àtte. Jugé wu ma kenn, tudduma kenn ci dara, xaw ma ci dara. Wax dëgg neex Yàlla. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, mbir mi mu leeral ko bañ xam lan moo ci dëgg. Waaye dafa jaadu boo amee mbokk ami xamaale ñu toog rek gis la te kenn xamul nu mu demee, nga leeral say mbokk ne nii la demee. Man suma bopp laa leeral ci mbir yi, waaye ku tooñ ak ku tooñu du suma affaire, bàyyee leen ko yoon. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Day duul de. Sama gars yi, ma laaj leen benn affaire. Je vais vous demander une chose. Yow bu fekkee ne sa yoon nekkul ci mbir, lan moo tax mu ànd ak Kaliphone Sall ca police ba, moom ak Kaliphone Sall di jiñante, kii naan yaa ko dóor, kii naan dóoruma ko, kii naan yaa ko dóor, kii naan dóoruma ko? Qu'on se dise la vérité yéen. Ah yéen, ma laaj leen, lan moo tax bu ñu àggee ci commissariat ba, moom mu taxaw di naan waaw Adji Thiaré yow yaa ko dóor, kii naan dóoruma ko, kii naan yow yaa dóor Adji Thiaré, kii naan man dóoruma ko? Ba pare lan moo tax nga nangu téléphone Adji Thiaré? Lan moo tax nga nangu téléphone Adji Thiaré laa wax? Lan moo tax nga nangu téléphone Adji Thiaré, téye ko sa poche, xale bi di jooy ni jox ma sama téléphone, nga lànk ni doo ko jox? Parce que xale bi da leen doon filmer. Parce que xale bi da leen doon filmer. Yow amee si sa nga jàpp Adji Thiaré dóor ko ba muy bëgg a dee, ngay benn yoon nga ko dóor, li ngay mën a duul, li ngay toj sa cott nday, li ngay téegal sa ndey ci góor. Yaa mën a taxaw di xas Kaliphone Sall naan Kaliphone Sall nangam la. Yow fu ñu registré Kaliphone Sall nangam, war nañu la faa registré yow tamit. Caga caga bu toj sa cott ndey nga ak sa jëbu damm ndeyam bii nga mel ni ku mbëkk ndey poto. Doomee xaraamata njaay bi nga doon sëriñu sëriñu doomaraam yi.
Dooma sarab ndeyam nga. Man boo duggee ci man damay téegal sa ndey, sa cottu ndey laa wax. Xanaa sa job ndey fële ku la moy. Xool ko ba ñu katt ndeyam zone yi mu mel ni ku lekk ul ba teg ak gañam bu dëgg ndeyam bi mu ne day jooy nii, mbaxane bu damm ndeyam di mel ni pot chambre nee day gaññ nii. Yow lay jooy. Doomu sarab ndeyam sa noq yu metti ya ca Kaolack. Dañ laa moy. Dañoo may sa cottu ndey. Ndax yow bon weesuwul nga indi sa jarbaat ba sa kër, sa xarit di ko jàpp di ko sàqu. Nga war a jàpp sa xarit boobu toj cottu ndey ba muy xoolee bën kattoo la fal ndey sa xarit boobu de, nga dem jàppale ko ne ci dóor yi, jàpp Aji Caare wulli ko wulli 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 ba Aji Caare nooy. Xool ko kanam gu katt ndeyam gi ñaaw ba pare ñeme jooy, ñaaw ba pare ñeme jooy. Boo waxee rek amee si sa gaññ, soo waxee rek amee si sa katt ndeyam gaññ kanam gi. Ah, soo waxee rek amee si sa toj cottu ndeyam gaññ kanamam gi jëmale ilaa yow mi din kanamam gi di wàññi ndey wërsëg. Doomu sarab ndeyam bi. Te jox sa cott ndey fële. Kaliphone Sall moo yooy filmé la parce que yow yaa nga dangaa jàppal Aji Caare di wulli, dangaa jàppal Aji Caare di dóor. Doome raam mbaamu xaraamata njaay bi nga doon, nga toj sa cott ndey ci góor bon yées. Yow mi katt sa lëfal ndey taxaw di yeddaata te yaa wax lii, yaa wax lii, déglu leen ko.
La mais doo ko mën a jëfee. Am na yoo xam ne pour yéemu la. Ngir xam kàttanu Yàlla. Am na loo xam ne ci Alxuraan du dëgg de. Amul de. Léeb la, léeb. Yàlla moo ko léeb rek.
D'accord.
Mais c'est pas vrai. C'est une comme téléfilm bu ñu tii rek nga xam nga théâtre mel na ni dëgg la. Mais du dëgg. Dañ lay wan pour nga xam ne lii am na. Waaye Yàlla da doon léeb ci Alxuraan di taaxuraan, xam nga, di zonze di filaale noonu pour ngeen xam màggaayam. Loolu la ci jublu.
D'accord.
Mais c'est pas vrai.
D'accord, Serigne
Donc am na tam ci Alxuraan loo xam ne ñëwagul. Mu ngi ci kanam.
Yàlla day
Man doo ko fekkee, yow doo ko fekkee. Suñ dund. Mais nag daf ñu fay fekk. Loolu Alxuraan, doo ko fekkee, du ma ko fekkee, mais daf ñu fay fekk.
D'accord.
Ku xamul distance yu ndaw yi mënoo xam Alxuraan.
Jërëjëf Cissé.
Damaa bëgg ngeen dégluwaat.
La Mais doo ko mën a jëfee.
Damaa bëgg ngeen dégluwaat. Lii moo tax ñu toj cott ndeyam dàq ko Sénégal. Kenn dàq ko Sénégal ndax góor jigéen la. He's not gay, he's not a homosexual. Moom lu tax ñu dàq Sénégal, vidéo bi moo tax ñu dàq Sénégal. Lii la wax Yàlla, dañu Yàlla li mu wax ci Alxuraan ay léeb la, ay taaxuraan la. Yàlla da doon nax ni, da doon léeb nii, ay zonze la, ay fël-fëlaaleeg lu ne mu wax ko. Déglu leen bu baax, damaa bëgg ngeen may ko nopp, may leen nopp vidéo bi li mu ciy wax. Kii moo katt ndeyam dëgg. Yàlla alxuraanam ji mu wax, Yàlla ne alxuraanam ji moo ko bind, moo koy protéger boppam, lépp lu ci am moo ko wax. Yow nga katt sa lëfal ne naan Yàlla day léeb. Déglu leen.
Yoo xam ne pour yéemu la. Ngir xam kàttanu Yàlla. Am na loo xam ne ci Alxuraan du dëgg de. Amul de. Léeb la, léeb. Yàlla moo ko léeb rek.
D'accord.
Mais c'est pas vrai. C'est une comme téléfilm bu ñu tii rek nga xam nga théâtre mel na ni dëgg la. Mais du dëgg. Dañ lay wan pour nga xam ne lii am na. Waaye Yàlla da doon léeb ci Alxuraan di taaxuraan, xam nga, di zonze di filaale noonu pour ngeen xam màggaayam. Loolu la ci jublu.
D'accord.
Mais c'est pas vrai.
D'accord, Serigne Cissé.
Donc am na tam ci Alxuraan loo xam ne ñëwagul. Mu ngi ci kanam. Man doo ko fekkee, yow doo ko fekkee. Suñ dund. Mais nag daf ñu fay fekk. Loolu Alxuraan, doo ko fekkee, du ma ko fekkee, mais daf ñu fay fekk.
D'accord.
Ku xamul distance yu ndaw yi mënoo xam Alxuraan.
Jërëjëf Cissé.
Waaw, booy faal na yem ci yii mu xam rek ah.
Le message est passé. Borom ànd la
Beneen yoon su ko defatee du ma ko may dara.
D'accord.
Parce que man du ma nekk fii nekk sëriñu nante yi ñuy yàq diine ji.
Astafurlah, gis nga kii mi ni muy wax lu toll ni Yàlla, Yàlla bind alxuraanam ji ni maa ko sàmmal sama bopp, kenn mënu koo changé. Yow nga taxaw naan Yàlla day lépp, Yàlla lu mu wax ci Alxuraan du dëgg. Astafurlah, ci jaar bi ma ciy jaar sax. Ah, day taaxuraan di fël-fëlaale di zonze di nangam ak nangam ci Yàlla ak alxuraanam ju sell ji nga toog di wax wax ju bon ji. Tey ji kooku ngeen woowee ne dafa am xam-xam, kooku ngeen ni kat la fa ndeyam topp naan dafa am xam-xam. Doomu sarab ndeyam bi nga xamante ni jàngul jongul, ki jàpp alxuraanu Yàlla ji Yàlla a protéger boppam naan alxuraanu Yàlla ji liñ ci wax du dëgg, ay léeb la. Lii moo tax ñu daqaar la fal ndeyam génne ko Sénégal de. Muy duul noonu naan góor jigéen laag bu déggee bu duggaatee Sénégal dañ koy rey ak dañ koy dóor. Is not true, du dëgg. Kii doomu sarab ndeyam la, baaxul, santul Yàlla, moo gën a yës ci lu Yàlla sàkk, moo gën a toj cott ndeyam. Sénégal appartement am ay mineur la fa daan fat, ñoom aji caare ñi ak yeneen xale yu ndaw yoo xamante ne dañ daan jóge Gambie, amuñu fuñ dëkk. Xale yu jigéen yi nekk Sénégal di taxawaal da leen daan fat ci appartement am di leen katt kattlu. Kaliphone Sall ñëw di katt ci katt ji. Yow ngay doomaraam ànd ak sa jarbaat, sa mbokk, sa xarit, benn bakkan, yéen ñaar ñëpp ngeen ànd ak xale yi di leen katt la fa ndem yàqataan. Affaire ba demee boor ñu yéeb entendre. Bu doon bitim réew ni Kaliphone duggee noonu ngay katt sa la fa ndey duggee ci kaso bi. Merci beaucoup crevette. Bu doon bitim réew yow ak Kaliphone yëpp la ñuy boole toj seen cott ndey ci kaso bi. Doomu sarab ndeyam bi nga doon.
Mbaamu xaraamata njaay bi. Déglu leen fi muy waxee naan nañ séddale capote ci jàkka ji. Sëriñ bi ngeen di topp mooy wax lii.
Sénégal dañu réeree diine, dañu réeree lislaam, réer goo xam ne suma maas gi xam lislaam xam gu jéggi dayoo, buñ ci waxee nit ñi dañuy tiit. Mais dama bëgg indi benn suggestion ci kilifa diine yi, mooy dañ war di jël capote yi di ko maye ci jumaa ji, di waxtaan ak nit ñi àjjuma bu jot.
Yéen a ngi dégg.
Sénégal dañu réeree diine, dañu réeree lislaam, réer goo xam ne suma maas gi xam lislaam xam gu jéggi dayoo, buñ ci waxee nit ñi dañuy tiit. Mais dama bëgg indi benn suggestion ci kilifa diine yi, mooy dañ war di jël capote yi di ko maye ci jumaa ji, di waxtaan ak nit ñi àjjuma bu jot.
Dañoo war a bàyyi ba nit ñi julli ba pare, ñu jël ay capote yóbbu ko ci jumaa ji, di ko jox nit ñi, di leen waar. Allahu akbar! Nga julli ba pare, julli ba pare, ba ñu wasi, ba ñu xutma ba pare, nga war a ñibbi, ñu dab la naan la am capote, ci ay kilifa yoo xamante ni ñu ngi ak seeni soxna ak ay xale yu ndaw. Est-ce que yéen a ngi dégg wax ji ni mu rëyee yéen? Maam Matar Jamra lii la ko tontu. Lii moo tax mu bañ Maam Matar Jamra. Lii moo tax muy liveal Maam Matar Jamra di ko saaga ndey. Lii moo tax muy liveal Maam Matar Jamra. Déglu li Maam Matar Jamra wax.
Dafa mel ni Ahmed Cissé rek, xam nga am na yu mu fi defoon. Nee nañ joxe capote yi njaalookat yi di jëfandikoo ci jàkk yi. Xam nga am na lu ko fi daloon fii ci Medina Baye. Man ànduma ci parce que dañ ko dóor a dóor a dóor, ànduma ci. Kenn amul droit fajal sa bopp. Waaye bi mu defaatee jëye yi mujj ci laa ne procureur kii na ngeen ko nëbba jant bi, parce que maak imam Mouhamadou Moustapha Diagne, imam ratib bu Wakam, defe naa xam nga ko, maak moom jot nañu ay xabaar yu wér ne am na ay jeunes yu jógoon pour dem attaquer këram. Kon bi ma ko porté plainte, tëj bii ñu ko tëj kaso mooy jàmmam. Moo tax Rëbës la tollu woo ma téléphone, moom Ahmed Cissé. Mu bari coow lool, mel ni ku nekk ci marché. Ma ne ko waaye yow yaay kan? Coow li bari na, da nga dem ci marché bi wala circuit ko kan la? Mu ne ma heure de visite la moo tax coow li bari. Ma ne ko heure de visite lan? Yow yaay kan? Mu ne man la Cheikh Ahmed Cissé. Ma ne ko Cheikh Ahmed Cissé ban? Mu ne ma Cheikh Ahmed Cissé bi nga yóbbu Rëbës. Ma ne ko yóbbu ma la fa de, yaa fa yóbbu sa bopp. Waaw, mu ne ma nag léegi, waaw, seetaan naa la émission bi ñuy wax Balance bi chroniqueur judiciaire yi Papa Ndiaye di animé. Mu ne seetaan naa la démb parce que fii ci prison bi am nañu télé. Mu ne waaw, wax dëgg Yàlla, bi la ci Papa Ndiaye interrogé sama dossier, li nga expliqué yëpp, léegi nangu naa ne man maa tooñ. Waaw, léegi daal dama ne woon naa la ci jéggalu. Ma ne ko man bul ma jéggalu, defoo ma dara. Bul jéggalu Jamra, defoo Jamra dara. Umma islamique bi nga tooñ, ulamaawu tafsir yi, hafiz qur'aan yi, imam ratib yi nga wax ne nañu dugal ci seen xutba ñuy joxe capote yi njaalookat yi di jëfandikoo, ñoom nga tooñ. Kon booy jéggalu, jéggalu leen ñoom. Mu ne ah, naka laa koy defee comme que fii mënulu ma sama bopp dara. Ma ne ko sa rakku papa woo na ma, Cheikh Tidiane Cissé. Nee na daf may seet si suba. Nii nga ma wooyee, woo ko. Bu ñëwee dinaa ko wax fan la war a jaar ba sa jéggalu gii nga bëgg a biral pour ñëpp a dégg ko, moom mu mën ko wax si sa tur. Alors ñoom ñu daal di ñëw kër ga ànd ak yeneen mbokk si Ahmed Cissé. Alors nee ma daal dañu bëggoon daal bu fekkee mën nga ñu dajaleel presse bi fii sa kër, parce que presse bi miin na fi, ñu yëkkati kàddu njéggal si turu Ahmed Cissé. Ma ne ko loolu mënul ne, mënuma porter nit plainte ba noppi wëlbati ku nekk avocat.
Leen ma live bi yéen tamit.
Mën ngeen ko jéggalul, mais bu mu doon fii ci kër gi. Mu ne waa kon fan lañ koy defee? Ma ne ko fauteuil boobu mu daan toog te ñoom laal la xàmme ko, yàgg koo cadré ba ñëpp a xàmme ko, foofu ngay dem, yow mi rakku papaam, nga toog foofa, nga ne fii la Ahmed daan toog di tooñ. Kon ñun ñi ngi yëkkati kàddu di jéggalu ci turam. Mu ne ma d'accord, waaw, bu ñu paree nag. Ma ne ko boo paree nga jox ma vidéo bi, ma jox ko procureur. Ba mu ko defee, vidéo bi jàll na ci réseaux sociaux yi, ñu jox ma ko, ma jël benn jox ko procureur, jël benn jox ko le juge du deuxième cabinet d'instruction, Mamadou Seck. Ma ne nag Yàlla sax ku ko tooñ mu baal la, te moom 6 weer la waroon tëdd, waaye 2 weer rek la fa def saalit. Ma ne ko ah, kon nag mën ngeen ko mën ngeen ko mën ngeen teggi loxo. Ah, ñu ne ma ñun day jot nañ fi ay intervention ki ay kilifa diine ñu bari woote nañ fi, Ndax moom dafa bari pexe. Foofu bu toog ci Rëbës fu ne lay woote. Alors mu ne ma, waaye ñoom ñëpp lañ leen tontu lenn la. Keneen mënu ko génn fii ku dul waa Jamra yi ko porté plainte. Waaw, ma ne ko léegi nag, mu ne ma ah, si yow la des. Ma ne ko waaw, fekk temps yooyu maa ngi tawat, yëgoon nga sama tawat bi. Ma ne ko xanaa dañuy bàyyi ba semaine prochaine. Mu ne ma waaw. Semaine prochaine ma dem. Mamadou Seck, le juge du deuxième cabinet, recevoir ma. Ma ne ko waaw, dama ñëwoon ndax Ahmed daal dafa commencé salit. Te itam rëccu na. Ay mbokkam jéggalu nañu. Vidéo bi tasaaroo na. Nangu na ne moo tooñ. Li mu wax waxuwul. Loolu kenn du ko wax. Am na yeneen yu mu wax sax yoo xam ne def naa ko ci clé USB jox ko procureur, waaye teggin mayewul ci weeru koor gi ma di ko répété fii. Ma ne ko léegi nag plainte naka lay def pour ñu mën ko retirer? Mu ne ma da ngay def benn déclaration de désistement ci bureau le juge du deuxième cabinet Mamadou Seck. Fa laa ko bindee, ñu jox ko ko. Soo lëg sa rek Ahmed Cissé daal di génn. Waaye naka la génn dem ànd ak Kaliphone saagakat boobu, ñu toog defal may live di may yàq lu mel ni xamee.
Dégg moom moo saraxu Cheikh Ahmed, Cheikh Mame Matar Jamra ba Mame Matar Jamra génne ko, mu ànd ak Kaliphone saaga, mu ànd ak Kaliphone Sall saaga ndeyu Mame Matar Jamra, saaga ndeyu Mame Matar Jamra. Maanaam kii doomu sarab ndeyam bu nga xamante ne du bàyyi tooñ, doome xaraam la. Moo tax bu toogee ne xoggaliku ndeyam, katt ndeyam, takk takk verre noir fii moom yooyu di duula ko dajale naan dama am xam-xam. Yéen ngeen koy jay naan borom xam-xam bi la fal ndeyu xam-xam amu ko, daraay xam-xam la amut, daraay xam-xam amu ko. Ku taxaw di daan Yàlla lim bind ci Alxuraan bi ay léeb la, ay kàcc la, ay taaxuraan la, day fëlfëlaa la, di zonze nangam, dara du ci dëgg. Yow war ngaa xam ne kii ab doomaraam bu alku la. Kii taxaw di wax Yàlla ni wax non. Xoolal, xoolal bi Mame Matar Jamra, déggal lu mu wax fi Mame Matar Jamra, déggal lu mu wax Mame Matar Jamra.
Bi mu fi caga tojee ba génn dem, góor yi di ko katt ci appartement yi, loo wax? Da nga génn di xolu parce que sa doom la. Keroog bi nga may fenal ne góor jigéen laa, di ma sosal, ñu may jàpp, keroog la suma.
Xanaa moom waxul ne dañ koo katt ci bun. Sama gaay, moom mooy contredire boppam fii de. Neen dañ koo katt ci bun, moom góor jigéen la. Mi ngi contredire boppam fii, nee na moom Mame Matar Jamra da koo tuumaal, da koo jiiñ ne moom góor jigéen la, te moom du góor jigéen. Xanaa kon moom day duul. Kon asile bii mu dugal nii ay fen la, ndax mi ngi contredire boppam fii naan Mame Matar Jamra da koo jiiñ ne góor jigéen la. Déglu leen bu baax li muy wax fii, déglu leen.
Bi mu fi caga tojee ba génn dem, góor yi di ko katt ci appartement yi, loo wax? Da nga génn di xolu parce que sa doom la. Keroog bi nga may fenal ne góor jigéen laa, di ma sosal, ñu may jàpp, keroog la suma ndey ji ma jur am at ci suuf. Ñu war koo ñaanal, nga jàpp taaw ba yóbbu ci ne man góor jigéen laa, te yow munoo ko waat. Bu dee góor jigéen laa, yow mun nañoo ànd, ndax yow dañ lay juutal. Yow xam nga loolu. Bi Latif doon ngër-ngëri Jamra, ñu ngi la doon juutal yow. Matar Gueye, te nga noppi, te nga noppi te bàyyi nit ñi. Yàlla sa réglé wul jaamam yi, yow man xiyam la leen di xaar, te ku ko neex lay jéggal. Yow ngay jaam bu manqué, amoo xam-xam. Wa anal masajida lillahi, munoo ko masajida ak sa ngaam yi woo mel ni sili bi tubaab. Nga ne da nga am looy wax. Su ma dakkaaree sa duulkat nga, Matar Gueye. Da nga mën a fen, mën a sos, da nga mën a duul. Man bi ma gisee ngay fen ci pénc laa xam ne yow amoo benn cër ci Yàlla, te doo ko rëccu. Nit ku baax dafay am sutura. Yow koo waxal weer ko ci biti. Billahi wallahi tallahi, fi ma gis Cheikh Yérim Seck ci Yàlla gisuma la fa. Te bët bu set nga doya dal ko di ko fàttali njuumtey doomu aadama.
Yéen a ngi dégg Mame Matar Jamra da lay saaga ndeyam nii. Mame Matar Jamra la tey di saaga ndeyam nii. Xoolal fii li mu wax, li mu wax. Lii moo tax ñu téegal ndeyam ca Kaolack. Lii moo tax waa Kaolack kattoon ndeyam dóor yi. Lii moo waraloon dóoru Kaolack ya. Déglu leen bu baax.
Maa ngi seeti woon ay sëtu Baay Ñas.
Nigéria.
Biir Nigéria. Ñu dugg ak jigéen ci hôtel, man ma toog ci hall bi di leen xaar pour buñ daanoo fekk ma ci biti.
Ay sëtam.
Ay sëtu Baay Ñas, waxantuwuma. Ma di leen xaar pour buñ daanoo fekk ma fi ma toogoon man.
Wala sët sëtaat?
Non, sët.
Ok.
Xam nga lan mooy sët? Maa ngi seeti woon.
Yéen a ngi dégg wax ji mu wax. Nee na moom dafa demoon Nigéria seeti fa sëtu Baay Ñas yi.
Nee na bi mu demee dafa dem ci hôtel bi mu nekkoon. Nee na gis doo surtout Baye Niass yi dugg ci hôtel bi ak ay jigéen. Mu ne xaaral ma, xaaral ma toog fii ci bunt bi xaar leen, bu ñu génnee, maanaam bu ñu daanoo, bu ñu kattee jigéen ñi ba daanu rek, bu ñu génnee jàkkaarloog man, ma wan ne leen gis naa leen. Lii moo waraloon waa Kaolack Dakar la fal ndeyam. Dégluwaat leen bu baax.
Sëtu Baye Niass.
Nigéria.
Biir Nigéria. Ñu dugg ak jigéen ci hôtel, man ma toog ci hall bi di leen xaar pour buñ daanoo fekk ma ci biti.
Ay sëtam.
Ay sëtu Baye Niass, waxantuwuma. Ma di leen xaar pour buñ daanoo fekk ma fi ma toogoon man.
Wala sët sëtaat?
Non, sët.
Ok.
Xam nga lan mooy sët? Sa doom doomam.
Ok.
Kon juumuma. Juumuma.
Parce que am na ñoo xamante ne quand même.
Non, sa
Kon yéen kii ngeen di topp, kii ngeen di topp, ki jàpp ay kilifa diina di Dakar seen ndey di leen saaga, ki jàpp kilifa diina di leen toroxal, ki wax waxi Yàlla ni waxi Yàlla ay léeb la, alxuraanu Yàlla bi ay léeb la, ki taxaw naan nañ séddale ci jàkka Yàlla yi ay capote, kooku ngeen di topp, kooku mooy seen sëriñ yéen. Nañ déglu fii, moom nee na njaalookat la te nëbbu ko de, nee na moom day njaaloo, déglu leen rek.
Day leeral, mënul leeral daal. Man maa ngi yéeg bu baax, maa ngi yéeg ci xale yi bu baax di nàmp. Kooku moom nëbbuma ko, làqatuwuma, mais dama am choix. Nit bu demee bay mooy Yàlla na ko jar, ndax buñ lay duma nga xam ne jaroon na ko. Waaye ñii nii mel ni kiir daal, duñ suma choix. They are not for me. Duñ suma choix, aw ma soxla ci ñoom. Te du tee ëllëg su ma gisee ku soxla dëkkuwaay ma mën koo héberger, dama koy dalal.
Yéen a ngi dégg.
Li tax ma di ko dalal mooy nit koo jëflanteel mu def la lu bon, taxul nit ñu bon, moom moo bon.
Xam nga ki day fat ay xale. Nee na moom mi ngi nàmp ci xale yi. Fii problème mu aji caare bi mu amee ci la waxee lii de. Bi problème mu aji caare bi waxee, nee na moom xale bu ñëw mu fat la, xale bu ñëw mu héberger la. Nee na jëflanteeg benn nit rek, comme par exemple mu comme ni ñu kattee aji caare, aji caare bañ. Nee na loolu ça ne veut pas dire ne moom dafa war a réccu daal lu muy fatee ay nit. Loolu nee na moom nekkul benn exemple boo xamante ni dafa war a bàyyi, maanaam képp ku mu gis mu war koo fat da koy fataat. Mi ngi nàmp ci xale yi, di katt ci xale yi, nëbbu ko. Dégluwaal leen bu baax wax ji.
Day leeral, mënul leeral daal. Man maa ngi yéeg bu baax, maa ngi yéeg ci xale yi bu baax di nàmp. Kooku moom nëbbuma ko, làqatuwuma, mais dama am choix. Nit bu demee bay mooy Yàlla na ko jar, ndax buñ lay duma nga xam ne jaroon na ko. Waaye ñii nii mel ni kiir daal, duñ suma choix. They are not for me. Duñ suma choix, aw ma soxla ci ñoom. Te du tee ëllëg su ma gisee ku soxla dëkkuwaay ma mën koo héberger, dama koy dalal. Li tax ma di ko dalal mooy nit koo jëflanteel mu def la lu bon, taxul nit ñu bon, moom moo bon.
Yéen a ngi dégg. Ki doomaraam la, doomu sarab ndeyam bu bon la. Baaxul, santut Yàlla, baaxul, santut Yàlla. Cheikh Ahmed Cissé gën a yées lu Yàlla sàkk. Chaque jour ma wax leen ko, chaque jour ma wax leen ko. Ahmed Cissé ab doomee xaraam ju toj cott ndeyam ju am parole la. Su waxee nga yaakaar ni waajaa nga ne, su waxee nga ni waajaa ngi nii, fekk du sarab ndeyam la fal ndeyam nekk ko. Moo gën a yées lu Yàlla sàkk. Musta nekk ab góor jigéen nag, musu koo nekk nag. Ku taxaw naan ma Matar Jam na yaa may tuumaal, kon yaakaar naan doo góor jigéen. Yow nangu nga sa bopp ne yow doo góor jigéen, kon yow góor tigi nga, ndax yaa ngi ne dangay katt ci xale yi di nàmp. Yaa ko wax, góor jigéen du katt ci xale yi, góor jigéen du nàmp ci xale yi, góor jigéen dafay wane ji moroomu góoram dem di ànd ak moom. Yow jigéen ñi sax doo leen wax, doo wax seen wax. Waaw, boo taxawee tey ji wax lii, kon dangay contradicter sa bopp. Doo amee sarab ndeyam nga, baaxoo, santoo Yàlla, danga alku. Yow danga alku ba yàqu. Maara day taal, lu Yàlla xam doy na. Waaye Yàlla dina téegal sa ndey, téegal sa ndey weesuwul. Kii génn say koy lalita mii moo ngi nii. Kii nga invité sa kër ba mu ñëw, nga bëggoon kaa tëdde ndax 100 000 francs muy la ay ca nga kattanteeg moom lu neex, mu jël téléphone am filmé la di la chantage. Kii nga tëj lu woon, procureur bàyyi ko, moo taxoon nga taf photo procureur di ko dagg saaga day.
Ahmed Cissé, xale bu jigéen bii moo waraloon nga taf procureur di saaga ndeyam. Yow bëgg woon jàppale Adji Mass, sa yoon nekk woon ci Adji Mass, sa yoon nekk woon ci jàppale kenn. Yow procureur nga doon wax naan ko caga ji ngay tëddee parce que kii la libéré. Xale bu jigéen bii la libéré moo kat sa la fa ndey dagg sa xol bi parce que dangaa bëggoon Lalita dee ca kaso ba, dangaa bëggoon mu subir parce que da nga rancunier, rancunier bu damm sa ndey nga. Rancunier bu toj sa cott ndey nga. Boo ko gisee, sama doom nga, sama taalibe nga, mais loolu du problème, yow sama taalibe nga, mais on est ensemble, on est ensemble. Ñoo xam nga rek, waxal lu la saf, yow li war defal lu la neex. Xol baa ngi bineegar boobu, mi ngi jéem a xool nan la la utalee stratégie dëgg sa ndey pour moom xolam féex. Ñaawaayam bu toj sa cott ndey nga manqué leer, amoo martaba, amoo baatin, amoo zaayir. Sarab sa sarab ndey Ahmed Cissé, doomu toj cott ndey bi nga xamante ne tekkiwul lëfal ndeyam, doome xaram ju téegal sa ndey geek sa bëñu katt lëfal ndey mi mel ni ba yonente Yàlla Musaa xàjjee géej ga tere tere yam def sa bëñ yi di mel ni lu ñu xàjj ba bàyyi. Maa ko wax man mi, maa ne dangaa ñaaw ba toj sa cott ndey, doome xaraam ji, sa ndel bu dëgg ndeyam bi nga xamante ne sama poolu omelette bi rek laa ci yéene fëgg ndeyam. Sama poolu omelette bi boo ma jegoon ba ma fëgg ko sa lëfal ndey, sa ndel bi di mel ne projecteur ràll laa koy def sa tunu ndey. Yow mi yaa mérito poolu nen, yow mi yaa mérito poolu omelette. Doome xaraam ji toj sa cott ndey gi man ngay toroxal devant 11 000 personnes. Soo ma tuddatee sa live boobu ma toj sa sarab ndey de. Man boo ma tuddee maa xar sa job bu ndey. Man ñàkkuma fayda, defuma jënd tongalu ma paan, defuma jënd jàpp ma paan tongalu ma. Boo ma woowatee ci 11 000 personnes nag may jéem a minimiser, ma toj sa sarab ndey. Doomaraam yaag sa jëbu gudd, sa jëbu damm ndeyam ngay mel ni ku mbëkk poto maara day taali nga ñaaw ba toj sa cott ndey. Ñaawa ñaaw, ñeme ñeme écran, ñeme vidéo, ñeme ndey écran, ñeme vidéo. Bala maa dee mu ne xam xamaaral man damay namp si xale. Yow ban xale bu jigéen bu katt la fa ndeyam perte? Ay ban xale la ndeyam liggéeyul ba muy dugg ci Ahmed Cissé mi? Ban xale bu jigéen bu ndeyam liggéeyul mooy dugg ci Ahmed Cissé mu toj cott ndeyam mi? Kii ñaaw ba dee, ndaw doomi mongol, doomi ñàpp ndeyam ñaaw ba yàqu ngay, doomi ñaaw ba denc seen poos ngay am. Ban xale bu jigéen bu manqué kii nga xamante ne du wax ju neex, du kanam gu rafet. Man ñaan naa Yàlla ànd góor goo xamante ne sax ab kooyam daa tuuti. Man bëgg naa ànd góor goo xamante ne koy bi daa tuuti de, waaye na rafet. Su ma xëyee suba sax ba nelaw ba ëlbati ko rek yem ci kanamam gi rek, lu ma naqari woon lépp dina ma neex. Man Mimi laa wax, man su ma demee bay ànd ak góor, man naa ànd ak góor goo xamante ne bu amee koy bu tuuti, su ma nelawee ba yeew ba ëlbati ko rek daj ci kanamam gi rek, lu moom naqari woon ci moom dina ma neex. Mais am góor gu toj cott ndeyam goo xamante ne boo nelawee nelawa nelaw ba ëlbati ko yem ci kanamam gi rek yuuxu way sama day, allahu laa ilaha illa huwal hayyul qayyum laa taaxuzu way yooy, fekk sa jëkkër ji ngay gis de, yaa ngi woo jëkkër ji, wuy Ameth Cissé, Ameth Cissé foo nekk? Waaw man la, maa ngi nii, dama doon nelaw loolu la. Kanam gu katt la fal ndeyam gi, doomu sarab ndeyam bi. Yow sa jabar day tiit di tudd Yàlla di la woo pour yow nga ñëw wallu si ko si kanam gu katt ndeyam gi mu gis, fekk yow Yàlla yow la jàkkaar. Ay rek diine ak saalam ak martaba katt ko la fal ndeyam sa tuunu nday gu fënax gële. Man boo duggee si man ma toj sa cottu nday. Boo duggee sama indi maa duux tata nday laa monument de la Renaissance laay ñoox sa sarab nday bale. Cakri na katt la fa ndem jaay mu raake lu ci sama gàtt. Ku la gis ak sa bëñu katt la fa ndey bi xam ne gémmañ ko toj cott ndey mel ni foos nga yor. Yow Yàlla boo nelawoon teg yow ba nga xëy suba ba óbbali yow de boo ne xoox ku ko toj cott ndem coma dans le coma 3 mois. Yow jigéen boo tëddal ba albatiku rek, xale bu jigéen bi du yeewwaat, 3 mois de coma lay am. Doomu sarab ndeyam bi, yow mu tiim ko nga xamante ne daal 3 mois de coma yi nekkal Yàlla ba jur ak njabootam ci farata si Yàlla ak sunna su Muhammad, nga toog naan seen doom yooyu dañuy dem ci ay hôtel di njaaloo, ngay toog ca hall ba di leen xaar. Yaa tepp sa la fa ndey, yow mi yaay doomu njaalookat bi, yow yaa xam lu bon, yaay doomu sarab ndeyam bi, yaay doomi xaraam ji. Ñi seen baay liggéeyal, seen maam liggéey seen kër, seen maam liggéeyal leen, ñu màgg, ñëpp jox leen fa tubaarikàlla seen darajay maam ak seen barke maam, topp leen, ñëpp di leen wuyu ci si àdduna partout dans le monde. Yow nga mën a taxaw di leen waxal wax ju ñaaw. Yow bu amee si sa yaa tepp sa la fa ndey. Ku bàyyiwul kenn, ku bàyyiwul Yàlla doo bàyyi nit.
Yow doo musoo nekk homosexuel. You have never been gay. You have always been a heterosexual. Yow dangaa mës a bëgg jigéen. Kii moom nga doon sekkal ku jigéen kii, moom nga doon sekkal mu filma sa dat sa kooy, moom nga doon sekkal mu filma sa kooy jox ko Kaliphone Sall. Kaliphone Sall live la génn la, nga toog ak sa ween yu katt la fa ndeyam, nga mel ni jeeg, sa ween yu rëy, sa ween yu dijj, nga toog ni faax naan Lalita kay toog fii, kay toog fii, Lalita ñëwal toog nii. Dooma sarab ndey mi te xamoo sa ñu ngi lay filmer. Borom xam-xam nga yow. Yow yaa intelligent yow. Yow ku intelligent dina xulle ba ñuy filmer ay dambalam yu tuuti. Nga gis ko patt xuuri ndaw ya koy bu ni càpp ca kaw nag, koy ba ne coppa ni ba baaraamu sànkalañ. Yow la, yow la Ahmed Cissé, sa sarab ndey yaag sa ndel bu toj sa cott ndey bii. Man boo ma tooñee ma génn juróom-ñaar yoon toj sa sarab day. Daw ma la démb, daw ma la tey. Boo xamul nit ee nga koy woowee, boo xamul nit ee nga koy woowee. Man samay maam juruñu ma sànni de, sama ndey juru ma sànni te bàyyu ma sama bopp. Loo ma roof ma roofaat ko si sa dëjëw ndey ba nga jóge woon. Maa la ko wax Ahmed Cissé, boo yaakaaree da ngay tëkku nit muy dellu ginnaaw, kat nga sa lëfa ndey doo sa loxo ci ëkk. Man bokkuma xale yi nga xamante ne dañ leen a bootee soloy. Boo ma laalee di nga màtt sa loxo weccax. Doomu sarab ndeyam bi. Ana sëriñ ak dem soirée, ana sëriñ ak kattante, ana sëriñ ak njaaloo, ana sëriñ ak duulalaate, ana sëriñ ak toog di wax wax data kooy, ana sëriñ bu am xam-xam di toog di wax suba ba ngoon ba ak guddeeg bëccëg data bu tooy bi, data bu wow bi, data bu am ndox bi. Foo fekk borom koy bu baaxut moom waxi data rek lay wax. Foo fekk borom koy boo xamante ne koy ba baaxut, santut Yàlla, koy ba marché wul, koy ba daa cang daa paan, bu koddalee nga yaakaar ni koy baa ngay nelaw ba tey, fekk koddal na bu yàgg. Foo ko fekk xol ba day jeex di tàkk. Foo ko wax waxi data, waxi koy rek lay wax. Foo fekk waxu data ak waxi koy rek lay wax. Yal nañu Yàlla musal si góor gu tepp la fa ndeyam joo xamante ne daraam baaxut. Bala maa dee mu sol yëre infirmière bu damm ndeyam boobu ne na daa jàng noonu. Te yow loo jàng? Abata saja, abata saja nu mën a nekkee ab docteur? Docteur day fekk nga ba ñu jàng abata saja ba pare jàng ABCD, boole ñaari alphabet yépp, jàng ba am bac, dem université, jàng nekk docteur, ñu ne docteur Cheikh Ahmed Cissé, ki nga xamante ne moom moo yor ndey benn, am na bac, am diplôme en nangam, am PhD, am nangam ak nangam, kooku moo mën a nag nekk docteur, ñu gëm ko. Waaye yow abata sa jàng jënd bismillahi rahmani rahim xul huwallahu ahad, boo ko jàngee mu war a aw sa noppi, aw sa paxu bun bi. Yow alxuraan sa jariñu la dara. Yow dangaa jàng alxuraan ba pare yées, gën a yées ci lu Yàlla sàkk. Yàlla na Yàlla nee na Yàlla ma Yàlla musal ci ko xam daa jàng alxuraan ba pare te jëfandewu ko, wanewu ko, jàngalewu ko. Maanaam bibliothèque boo xamante ne danga ko lakk ba mu jeex tàkk. Ku jàng alxuraan ba pare jëfewu ko, jàngalewu ko, waaraatewu ci, digalewu ci lu baax, kooku daa mel ni bibliothèque bu lakk la. Bibliothèque boo fekk rek lakk ndey bibliothèque bi yépp, moom mooy koo xamante ne daa jàng alxuraan ba pare di tambaambalu ci mbedd mi, jàngalewu ko, waaraatewu si. Sa sarab ndey cagab xaraamata njaay bi, ku la gis ak sa kanam gu dand gi xam ne yow njaalookat bu toj sa cott nay nga. Ba yéen kan kuy jaamu Yàlla kanamam dina salte nii? Kuy jaamu Yàlla kanamam dina tilim dand salte nii? Yéen tapatel leen ma live bi waaye tapa te ngeen partagé, tapote leen live bi te ngeen partagé. Bala maa dee mu sol ndey blouse bi mel ni ku jógee bolok, bala maa dee mu toj cott ndey moom verre clair yi mel ni ku demoon laboratoire ba génn. Nee na day nax nit ñi noonu. Psychopathe bu dëgg sa ndey bi nga doon, yaa gën a dof ci day TikTok bi, yaa fi gën a dépressif sa datab ndey. Man boo ma tuddee ma xar sa job bu ndey juróom-ñaari yoon. Dangaa yaakaar ne man mi damaa dof. Bala maa dee rek mu taal live bi nag. Waaw, tëppate leen waaye tëppate leen. Waaw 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 waaw, ay waay Pape Diouf waay la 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 yow waay teet sama si so déedéet. Waaw waaw, kii way bay way mooy koy way noonu Pape Cheikh, koy way noonu, koy way noonu Pape Cheikh. Nu mu tudd noonu, nu mu tudd noonu, nu mu tudd noonu, nu mu tudd noonu? Nga ne ma kan mooy papaam, kan mooy papaam? Eh, kan mooy yaayam, kan mooy yaayam, kan mooy yaayam? Ah waaw waaw, dañoo la la àndala buri bi soq bi kattal sa fa ndey fële, toj sa cottu ndey, jaayoo lu baax, kattal sa tuunu ndey fële. Man boo ma tuddee ma génn midi ak ina toj sa cottu ndey. Paa bu toj sa lëfal ndey beeg sa ndel bu katt lëfal ndey bi di mel ni montagne Kilimanjaro, sa jëbu damm ndeyam bi nga mel ni ku toj sa cottu ndey man di ba di tatt rek fekk poto lampe rek ni ko réel mbëkk. Tojal sa cottu ndey bu si amee si sa maa la ko wax. Yow nga ne ma boo ma saagaa génn rek nga loo gis yow loo gis man Sama rawaan yu katt ndeyam laa yor, dañuy fekk la fa nga toog Dakar sa ndey ba ngay yow. Xanaa xamoo Mimi yow Cheikh Ahmed Cissé. Man boroomi tuur laa di Cheikh Ahmed Cissé, ku laaj laajal ci ngës ak ndey caabi. Rab yu katt ndeyam laa yor, ay rab yu toj cott ndeyam, rab yu caga laa yor, rab yu dëgg sa ndey ba ngay xoolee benn bët. Xanaa dangaa def, xanaa laajte woo ma. Man bokkuma ak caga ji nekk ci TikTok bi de. Man boo nee ma jàkk Ahmed Cissé, bu fekkoon ne borom baatin dëgg nga yow, bu ma taalee caméra ba nga di jàkk xool mi ma yow nga xam ne kii am na lu mu àndal. Ahmed Cissé, déggoo ma de, dama ne yow bu nekkoon borom baatin nga, bu ma nee tàppat taal caméra, boo nee jàkk sama kanam gi xam ne kii wërut, kii am na lu ne ci ginnaawam. Tojal sa cott ndey ñi ngay katt la fa ndeyam tëkku. Man Mimi bokk ma ci tëkku boobu, maa ko jëlaat ba mu jekk, ma waaxu ba ca armée ba sa ndey tëdd, ma loqoti sa ndey, sulli ndeyam, dindi ndeyi càngaay la, roof ko ci tuunam gi. Wala déggoo ma? Paa bu réew nga ni paa bu réew, mag bu xale bu réewee ànd ak moom toj cottu ndeyam. Paa bu réewee ànd ak xale bu réew mu toj sa cottu ndey. Doome xaram ji nga dem Gàmbi, waa Gàmbi tëbali sa lëfal ndey. Nga jóge Gàmbi ñëw Sénégal, Sénégal tëbali sa cottu ndey. Nga dugg Gàmbi, génnee Gàmbi dugg Guinée, génnee Guinée dem Nigeria, génnee Nigeria dem Sierra Leone, jóge Sierra Leone dugg si United States of America. Kon yow sa tuunu ndey, saa data ndey. Mag bu amulee sutura moo ko may boppam. Loolu la sama maam wax. Sama maam nee na ma Mimi, ma ne ko naa, mu ne ma mag bu amul sutura moo ko may boppam. Boo bëggee ku la respecté, da ngay respecté sa bopp. Yaa toj sa cott ndey ñëw ci digg TikTok bi ni fi faax di dul di dajale. Yow xam nga ne yow Yàlla li nga ko yàq ci alxuraanam gi, Yàlla dina la boole xale yu réew ñu toj sa sarab ndey, ñu tàngal sa nuuma rage ba ngay xoolee benn bët. Man tiituma la, ragaluma la. Boo yaakaaree ne Mimi dina tëdd ba katt la fa ndeyam, tiit ku toll ne amee si sa katt nga sa la fa ndey dóor sa loxo ci ëkk. Maa ngi woon ci say dossier. Suba bu soobee suñu borom dinaa toj sa cott ndey, woo ICE, dinaa woo ICE report sa lëfal ndey, ne ko diw, mu ne ma naa, ma ne ko du benn asilu góor jigéen. Amee si sa man du ma nëbbatu de. Loo bëgg may def affaire ci suuf, du ma ko def. Suba dinaa toj sa cott ndey 24 heures sur 24. Su ma liggéeyee ba pare dinaa ni tappat jël sama computer bi, contacté waa ICE immigration, ni leen ku tudd Cheikh Ahmed Cissé, joxe sa numéro mi ngi. Day duul naan man asile laa, góor jigéen du benn góor jigéen moo nekk, moo gën a nekk góor. Am na jabar. Sa live bi ngay waxante sa jabar ci sa téléphone bi mu ngi fi, maa ngi ko téye. Ngay wax ak sa jabar daan je veux chercher ton cœur si tu la portes ailleurs, même si dans tes bras je te da nga koo fàtte. Nga mën a bébé dëggal ma woyu Céline Dion mi ne ma nga katt sa téléphone nekk ak moom ci kaw ta, da nga ko fàtte. Yaag sa jabar ji ngeen nekk ci digg TikTok bi, ngeen tegante ay love song noonu, ku nekk naan passe ma Céline Dion, naan passe ma Michael Jackson, ngeen ni love line noonu ci kaw. Mën a wax yaa ngi ci line bi, yaa ngi ci line bi, ah waa téye line bi ma ñëw, téye line bi ma ñëw. Eh Pape la wax, Pape la wax, eh Pape Cheikh waxal waay. Pape la wax, Pape la wax, Pape la wax, Michael ak bàyyi kan, ak bàyyi kan ak waaw waaw. Pape la wax ak kan, ak Pape kan, ak kan Pape? Waaw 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 waaw. Koy ko bëgg a way noonu, ko bëgg a way noonu. Waaw waaw. Borom baatin baa ngi nii. Waaw waaw, ànd laa bëri. Borom koy bu tuuti bi tamit dégg, borom koy bu tuuti bi dee ko ci boole, borom koy bu tuuti bi, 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 borom koy bu tuuti bi. Xatal sa ndey fële, doomu sarab ndey beeg sa dambal bu tuuti, sa koy bu toj sa cott ndey di mel ni baaraamu sànq lañ. Pape Diouf te gàttal ndeyi son bi. Cheikh Ahmed Cissé ki ma bëgg a way mooy Cheikh Ahmed Cissé, borom koy bu tuuti baa ngi nii, ki nga xamante ni doore wut fayewul, doore wu ci fayewu ci, doore wu ci, ay fayewu ci, doore wu ci, wuy fayewu ci. Amoo benn jigéen booy katt ba xale bu jigéen ba jooy. Yow boo ko góor ñi katt jigéen ba jigéen ba di jooy naan ko bilaay yaay sama papa, yaay sama yaay, yaay sama maam, foo ne ma toogal laay amul. Yow doo katt jigéen ba mu jooy la benn, doo jooyloo benn jigéen yow.
Kattal sa lëfal nday, man boo ma tuddee ma toj sa cott nday ba dugg nday boîte vocale, sa caapa nday saa yoo yeewoo. Faalewu ma la. Mbaamu xaraamata njaay bi, gàmb yenn xaraamata njaay bi nga doon. Tojoo sa cott ne dem ci sa réew, katt fa lëfal ndeyam, def sa jëf ju ñaaw ji. Bala maa dee nga naan sëriñ, sëriñu doome raam yi. Yow doo benn sëriñu naan te sëriñu doome raam yi nga. Sëriñu doome xaraam yi, man Mimi maa ko wax. Yow doo benn sëriñu naan, yow ñu lay topp ñëpp ay doomu sarab ndeyam lañ, ku la topp doome raam la. Yow ku baax, bëgg lu baax, di déglu lu baax, du la déglu. Doo toog sa cott ne déglu ay saaga ndey ba pare déglu koy wax waxi kooy ak data. Te ay xale yu am 16 ans, xale yu am 10 ans, xale yu am 5 ans, xale yu am 7 ans, xale yu am 11 ans di ko déglu. Panelam bi ñu koy seetaan ñëpp am na ay xale yu ndaw yu fa toog di ko déglu. Nga jàpp ñëpp di leen détourné. Sa lëfal ndey, foo fekk borom koy bu tuuti day bon xol. Foo fekk borom koy bu tuuti ba pare teg ci ñaaw day bon xol. Li nga boolee bari. Ñaaw, tuuti kooy, ñuul, dand, lu Yàlla xam doy na, oos, forox, xasaw, xeeñ. Li nga boolee kat lëfal ndey, ay dama nga sangu ji. Demal wax joojo golo mu jox la ci gaam yi nga leer tuuti, am tuuti, xoolal tuuti baatal ñu ne ah, Cheikh Amady Cissé dafa leer, Cheikh Amady Cissé dafa xees. Waay sa ñuulaay bu katt lëfal ndeyam ak sa rongo ñu damm ndeyam yi ngay mel ne xale bu fàtte goûteem kër ga, xale bu génn récréation rek ubbi saak ba fekk fa ndey goûter. Ay yow, yaa ma yee te dugaloo ma goûter, maa ngi nii récréation aw ma mbuuru. Yaay yow, ana sama mbuuru, mbuuru ak ndambe ak mayonnaise. Doomu saram ndeyam bi sa tuunu ndey, dama laa faale. Doome xaraam ñi nga ne mën ngay cokkaas man Mimi mu pakat, ma Mimi mu kii nga xamante ne ñëpp a ko bërgël. Ki nga xamante ne mooy kenn bëggu, dañoo bërëg ndeyam sànni ko ca mbalit ma. Yow nga ñëw di fekk sànni ca mbalit ma, nga ne danga koy jël yow pour cokkaas ko. Xanaa dangaa daf tàggoo say mbokk xanaa. Kattoo ndeyam tàggu say mbokk, borom koy bu tuuti bi. Borom koy bu tuuti bi tàggoo sa bopp, tàggoo say mbokk. Sa damal bu damm sa ndey bi. Yow xale sa jabar ji nga takk nekku sa jabar joo xamante ne yaa ngi dëkk ak moom, jabaru à distance la. Sa jabar ji nga takk bis bu sëy see, ma ne la ca suba sa lay kattan ndeyam, ramasse ndey lal baak armoire baak tapis yaak rideau yaak yëpp dëgg ndeyam ñibbi waat France ga mu nekk. Xaw ma France la ne, xaw ma fu mu nekk noonu. Yow moom di waxanteeg moom ci téléphone bi naan ko mon amour, may ma Céline Dion, je veux chercher ton cœur, si tu l'apporte ailleurs. Yow moom ak sa l'apporte ailleurs googu, bis boo kat ne sa ndey apporte ailleurs ba dof dof la ba ñëw sëy si kër Ahmed Cissé gii, ba mu ñamal la kooyam yu nooy yu tuuti yii, di nga dammaat sa ndey, ramasser lal yaak armoire yaak coiffeuse yaak frigo yaak cuisinière baak lavage ba yëpp, damm sa ndey delluwaat fa nga jóge woon. Maa la ko wax. Dooma sarab ndeyam bi. Sa dëjëw nday, yow su ma la waxoon dama lay live war nga koo gëm. Yow bu ma lay woon Mimi dinaa fayu, war nga xam ne yow dinaa fayu, kenn du ma cokkaas. Bu ma la waxee ne la ba ma la waxee ne la góor jigéen nga ak nangam ak nangam te doo benn góor jigéen ndayam, danga maa waroon a live alaat. Nee nga ba ma lay wax loolu yaa nga toog ci suufu pane bi di ma seetaan, danga waroon a bàyyi ba ma fay nga taal dekkil nag taf sama ndey, saaga sama ndey ba fajar. Su boobaa du ma la tontu, xam nga lan laay wax, Ahmed Cissé dama koo cokkaas mu fayu, am na ci droit. Mais nga taxaw naan 11 000 personnes di wax ci waxu Kaliphone nga bàyyi. Mimi yow maa ngi la gis ci live bi, yow Mimi yow bis boo saaga suma ndey mën nga wax lu la neex, mais boo saaga suma ndey di nga xam sa data ndey, maa ko wax, sa dëjjaw ndey. Dulkatu mbarakata nga, amoo ndey yu benn baatin. Yow alxuraan gi nga jàng dalaa jaruñul gat. Yow ñooñu nga xamante dañuy liir alxuraan di jàng alxuraan bala maa dee nga tepp sa lëfal ndey. Ñaseen yow waa Kaolack Dakar sa ndey wulli sa ndey. Allo Baay Ñas. Waxaza waxalaay وجزاك الله بالعزة ولا Kattal sa data nday noppi. Waa Kaolack nga bëgg ñu joxaat la bopp. Waa Kaolack duñ la kat ndeyam jox bopp. Waa Kaolack dañuy rëkkaat sa ndey boo wàccoon Sénégal balaa ngaa ilaa bàyyi ñu téegalaat sa ndey ba ngay xoolee bën ba xottiwaat sa daraaja dakaara sa ndey fëgg la ndey poolu am let rang nga kat sa ndey dellu fa nga jóge woon. Doomu toj cott ndeyam bi.
Sa tuunu nday doomu toj cott nday mi kattal la fa nday fële. Waaw waaw. Waaw waaw. Samba Diarra man ay waay. Pape nga ni lan? Pape la wax. Doomu ndeyu kan? Seedu kan, Seedu kan nga ni? Waaw waaw. Waaw waaw. Lay la la la. Waaw waaw, ak kan, ak kan? Layla. Waaw. Nga ni ma lan? Torong dang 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 dang. Rong dang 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 dang. Oh, rong rong tang torong tang. Waaw waaw, koy jiiñ noonu foofu ci koy jiiñ. Borom koy bu tuuti bi lay jiiñ. Waaw waaw. Borom koy bi tuuti bi. Cheikh Ahmed Cissé. Kaolack. Sénégal toj sa cottu ndey. Yeneen ba Gambia toj nañ sa cottu ndey. Amérique nee sa toj nañ sa cottu ndey. Na borom koy bu tuuti bee doo ci door, doo ci fayu, doo ci door, doo ci fayu, doo ci door, doo ci fayu, doo ci door, doo ci fayu. Borom koy bu tuuti bi doo ci fayu. Borom koy bu tuuti bee doo ci door. Borom koy bu tuuti bee doo ci fayu. Borom koy bu tuuti bee doo ci door, doo ci door, doo ci fayu. Amoo baatin yow. Amoo leer yow. Amoo baatin yow. Amoo sarab ndaayam. Waaw waaw. Boo duggatee ci man ma toj sa cott ndey. Sa dënnu ndey saa yoo yeewoo kattal sa lëfa ndey fële. Man nee naa la bokkuma ak xale yi nga xamante ne danga leen di xool ay xottu nit lañ. Man boo duggee ci man xam ne damaa fees dell. Ahmed Cissé, man bokkuma ak xale yi cambar cambar cumbur cumbur yi, déedéet. Boo duggee si man ma toj sa cott ndey. Sa live bi dama ko préparé depuis démb. Démb nelawuma, dama tëdd di katt ndeyam collecté ay évidence, di collecté ay évidence ba mat ma teg. Xamul nga ne yow damay bàyyi ba reer ba xala ba ndékki añ reer sang Mohamed tëral ko ba Mohamed nelaw ma jël sa temps yow. Doomu sarab ndeyam bi. Tojal sa cott nday génn ndax yow amoo palmarès bu rafet. Palmarès bu set amoo ko fi. Palmarès bu set amoo ko fi. Man boo duggee ci man gàcca ngaalaama fa tubaarikàlla, man saagoo ma Yàlla, saagoo ma yonent, saagoo ma alxuraanu Yàlla. Man kenn téegalul sama ndey Sénégal njaay, déedéet, amul. Yow nga xamante ni ku ne ruux nga ndey aw taatam, taat buy dem ngay bañ a gis. Waaye di nga ruux a ruux a ruux ba ruux loo warta ruux, doomu toj cott ndeyam bi. Sa caapa ndey, man dama laa lijjanti. Tojal sa cott ndey, man soxlawu ma gang, soxlawu ma groupe, soxlawu ma ndey kenn ku ma xeexle. Man damay jàkkaarloo yow toj sa cott ndey ba fajar ma dem tëddi. Doome xaraam ji kat sa lëfal ndey ji. Gambia nawlawul, Sénégal nawlawul, Nigéria nawlawul, Ghana nawlawul, Angleterre nawlawul, Amérique nawlawul. Yow nga xamante ne atote nga jël, jëm ko jéem a modifier, def ko àndalaa buri. Garab gi ngay jaay sax moomoo ko. Garabu jàmbur nga jël, katt ko lëfal ndey modifier, def ci sa label di ko jaay. Yow yaa nekk docteur, yow bay créer, créer woo lëfal ndeyam. Cottu ndeyam nga créer wul. Àndalaa bi muy jaay ndekete garabu jàmbur la. Atote la tudd. Moo ko jël modifier ko def ko àndalaa buri, changé ndey li muy changé, bind ca lam cay bind di ko jaay àndalaa buri. Te ñoom koy jaay ñu bëree ngi complain naan dañoo am insuffisance rénale. Yaa ngi rey ay doomi jàmbur. Yaa ngi rey ndey ay doomu jàmbur. Yaa ngi toj sa cott ndey di gaañ ay doomu jàmbur. Yaa ngi leen di jox insuffisance rénale. Li ngay jaay baaxut. Yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi ci live bi nekk ay góor, barki Seydina Mohamed, bi ngeen jëndee garabu Ahmed Cissé dina leen rey. Ahmed Cissé ngi rey ay doomu jàmbur. Am na ku ma woo contacté ne ma Ahmed Cissé moo tas sama sëy, moo tax sama jabar bàyyi ma. Ma ne ko lu waral loolu? Mu ne ma insuffisance rénale la ma lii jox. Déggoo leen ma de. Nee na insuffisance rénale la ko jox, mu tëdd feebar, jabaram ni moo jël ay bagaasam dem ba ko. Kon yow li ngay jaay baaxul. Tojal sa cott ndey fële. Baaxoo, santoo Yàlla. Yàllaa tax Yàlla di toroxal sa lëfal ndey saa yoo xëyee. Kenn musulaa tëdde. Yow sa sëriñu daara dina la gis ak sa dandaay beeg sa ñaawaay bu katt ndeyam bi di la tëdde.
Sëriñ Basiru Ñas daa def bay tëj di tëddee sa paxu bun bu toj sa cottu ndey beeg sa ruusitu day yooyu ak sa hémorroïde interne boobu ak externe bi. Sëriñ Basiru daa torox torox goo xamante dina gis kanam gu toj cottu ndeyam gi di ko juutal. Yow Sëriñ Basiru Ñas, xanaa daa bëggul dara ci àdduna? Xanaa boo dee juutal sax nga juutal taalibe boo xamante ne coofe na roofe ne bëri doore. Waaye Sëriñ Basiru Ñas bu ubbee sa tuun googu ak sa ruusitu day yi di rang sa hémorroïde yi katt ndey mi di ma ne dank ndey netatu yu tegaloo, dank netatu, dank, waxuma netatu bu ñu dëbb ba mokk de, netatu doom bu naturel bi. Sa hémorroïde yi katt ndey mi yaa ngi ma ne dank netatu bi boo taf sa paxu bun bi rek ngay toog sa cott ndey fi naan waaw sama sëriñ bari Basiru Ñas moom moo ma tëddee woon di duul. Këyit nga bëgg doo ko fi katt ndeyam amee. Yow su ma paree ci yow di nga xam ne yow bu ëllëgee booy cokkaas tamit bi doo nga cokkaas keneen ko dul mi. Doo ko fi katt ndeyam amee. Yow na nga yaakaar ni Mimi xamul ndey benn règlement États-Unis, loi beeg yëpp xamu ko. Dinaa woote benn yoon, du ñaar, du ñett, du ñeent. Agence yi laay woo, agence AIC laay woo semaine bi ba semaine bi di jeex, kar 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 bañ jël ma au sérieux. Dinaa leen jël. Ahmed Cissé la tudd, numéro ma ngi nii, jox leen sa page TikTok. Dinañ toj sa cott ndey ba ci gu nar a kàmm, comme que fraude ngay def di duul naan yow góor jigéen nga pour am nday kayitu Amérique. Doo ko fi katt lëfal ndeyam amee, duma ko seetaan. Dinaa report sa lëfal ndey, report sa lëfal ndey, report sa lëfal ndey ba ñu katt sa lëfal ndey, nanguwaat sa kayit, dalloo la fa nga jóge. Garab gi ngay jaay certifié woo ko, amoo ndey benn certificat, amoo kenn koo xamante ne certifié na la ci kaw États-Unis gi ñu nekk. Amérique boo ubbee business wala ngay jaay, da nga ko war a signaler, loi bi jox la carte, maanaam certifié la, wan ne yow lii ngay jaay ñun ñoo ko certifié. Ñëw xool, examiner li ngay jaay, doo koo mën a approuve. Waaye yaa ngi koy jaay ay doomu américain, di ko jaay partout dans le monde. Dinaa boole sa lëfal ndey dooma xaraam gi du danga may tëkku. Dinaa toj sa cott ndey ba yow di nga tëkkati keneen ku dul man. Sa lëfal ndey, man xale yi ngay jàpp di leen cott cottee ñu lay bàyyi nan la papa ak sëriñ bokkuma ci sa job bu ndey laa lay wax. Xale yi ngay jàpp di leen tëkku ñu naan la ay Cheikh Ahmed Cissé, man doo benn sëriñ, sëriñu dooma sarab ndeyam yi nga. Yow ku lay topp doome xaraam nga, yaay sëriñu doome raam yi, sëriñu doome raam yi nga. Te bul fàtte de, yow sëriñu naan tey waa mën na nekk aussi, parce que foo fekk naan te bu nu baayam day xonk cur. Nandite foo ko fekk bu nu baayam day xonk cur. Ana taalibe nandite yi? Da ngeen a bëgg seen bu nu baay xonk, ndax nandite foo ko fekk bu nu baayam day xonk cur. Xam ngeen loolu? Est-ce que xam ngeen ne nandite bu nu baayam day xonk? Ana nandite yi? Ana nandite yi? Nandite foo ko fekk tuunu baayam day xonk cor. Ana nandite yi? Ana nandite yi? Yow ku wulli woon nday sa tuun nga yow amee si sa xonk cur lay def, ngay mel ni baabun li ngay katt sa lëfal nday ñaaw nga ñaaw ba toj sa cottu nay wàññi denc. Ku sumi woon sa tubéy ji, sa tubéy ji xonk cur, tuun gu xonk cur nga fay fekk. Doomee sarab ndeyam mi nga naan da ngay jaay naan te noonu bala maa dee ngeen koy jaay naan ko dangaa am xam-xam nag sëriñ naan tey yow borom xam-xam nga, dangaa lii dangaa laal lëfal ndeyu xam-xam amu ko. Ku am xam-xam du tëddee ay xale yu jigéen. Ku am xam-xam doo iri xale bu jigéen ba sa kër nga ne ko summeekul, mu summeeku ba set, jàng alxuraanu Yàlla ji, xam li Yàlla wax ci njaaloo, xam li Yàlla wax ci jigéen joo takkut, xam li Yàlla wax ci zinna, nga jël jabar xamoo ba xam jabaru jàmbur la, xamoo lan la, nga tëddee ko ba mu neex la, nga dindi 100 000 francs ne ko am, ëlbati ku toog ci sa lal mu filmer sa ndey, nga amee ca rànk ni da ngay xeex. Yow kon Yàlla la weer sa ndey. Li problème bi doome xaraam ji, njaalookat beeg sobe kat bi nga doon, sa tuunu ndey saa yoo yeewoo sa caapa ndey, man lijjantiwu ma la. Amee si sa man faalewu ma la. Boo dee tëkku nee naa la tëkkul keneen ko dul Mimi, ndax man lijjantiwu ma la de. Waaw kay, su ma ñëwee sa live di reetaan, samay reetaan laa yor. Bu la naqaree bloquer sama ndey ca xaj. Ñu ngi signalé sama live bi, ñu ngi signalé sama live bi. Sama gars yi, tapote leen s'il vous plaît. Ñu ngi koy signalé, dinaa toj sa cott nday. Jaru nga yónni sa taalibe yi si sama gars yi, dimbali leen ma, tapote leen ma sama live bi ngir Yàlla war a suul bala ñu ko signalé. Tapote leen sama live bi, tapote leen sama live bi, ñu ngi koy signalé. Sama gars yi, tapote leen ngir Yàlla war a suul, ndax restriction bi dañ. Tapote leen ndax ñu ngi may signalé. Doomu sarab ndey mi, loo yónnee ndey sa emprunté yi, loo leen di yónnee? Tapote leen ma live bi, ñu ngi may signalé, ñu ngi may signalé. Tapote leen ma ko. Doomee xaraam ju katt sa lëfal ndey ji. Déedéet, yow waroo signalé nag, bàyyil, bàyyil, da nga dugg ci war loo warta dugg. Bu kenn signalé, bu ngeen amee fit rek toj leen seen cott ndey. Xoolal ba muy wax Mimi, ba muy wax ci live am, yéen ñëpp a taxaw naan ko Mimi dafa réew, Mimi dafa réew. Kon bu leen katt lëfal ndeyam ñëw fi di signalé. Tapotel leen ma live bi sama gars yi, yéen rek laa am nag, tapotel leen ma.
Rëqal leen ma sama live bi ngir Yàlla war a suul. Dama leen koo ñaan ci darajay Seydina Muhammad, ngir Yàlla war a suul. Tappatal leen ma rek, rëq leen live ba restriction bi dañ. Doomee xaram ji kat sa lëfal ndey ji. Lalita mii moo weer sa lëfal ndey nga mere ko. Lalita moo weer sa job bu ndey nga mere ko. Aji caare nekk sa jarbaat, aji caare nekk sa jarbaat, sa mbokk ak xan nga bàyyi Kaliphone Sall ak yow ngeen sëkkatoo ko di ko dóor dóor yu metti, nga ëlbati ko nangu téléphone am. Ñu entendre la yaa Kaliphone, ngeen dem ba ca police ba, ku nekk di jiiñ moromam naan Kaliphone moo dóor, Kaliphone naan Ahmed Cissé yaa dóor, ki naan yaa dóor. Ñu entendre seen tuuru ndey yéen ñaar ñëpp. Ngay doomaraam yow, dangaa tane Kaliphone Sall. Yow yaa gën a tog sa cott na yées Kaliphone Sall. Kaliphone Sall leer na ma ne lee mu nekk ca France yaa ko ko jàngal, ndax ba nga nekk Sénégal da nga daan fat ay mineur di leen kat. Leer na ma ne li mu nekkee woon nii bañ jàpp ko ci police, yow mi yaa ko jàngal. Doomu sarab ndeyam bi, ci yow la ko jàngee, ci yow la ko jànge. Ndax ah, Olof Njaay nee na wax ma sa xarit ma wax la ki nga doon. Kon Kaliphone Sall cagatugee mu daan cagajee mu daan fat France, ci yow mii la ko gisee, ci yow mii la ko jëlee. Ndax daraan bàyyi jabaram dem di njaaloo sa kër, mosoo ne ko Kaliphone génnal kër gi, wala Kaliphone lii ngay def du lu baax, yaa ngi bàyyi sa jabar am sa ñaari jeeg, waroo ñëw fi di fi njaaloo. Danga ko daan ëffal ak ay xale muy katt ci xale yi mineur yi nga daan fatt sa kër. Sama gars yi nanguwuñu de, nanguwuñu approuvé, nanguwuñu restriction bi. Damay fay taalaat, nanguwuñu.